Ñu ne daal di ne ku mu fi nekkal, ñu ne ko Afsatu. Mu dal di wéeru ci bunt bi. Ne bii ñu ngi ci bopp léegi, ñu ngi ci bopp léegi mulki. Yow la ñuy dal waaw, bopp mulki. Mu wéeru ci bunt bi diir, ne bi dool ci puus mu dëgër, mu topp tëri ni bi ne bi génn, mu ngi ñaq. Waaw, mu ne ko ah yow lee tax bu ma la tàggoo nga gaaw maa bàyyi. Mu ngi jige rek waxa sama la ak jaam bu bon bi nga di ko dugal sama néeg ci bés boo xam ne man maa ay. Ne bi xëcc ko nag mu dugg ci néeg ba, mu ne ko maa ngi lay déy secret pour mu bañ a jëm kaw, araamal naa ndaw sa sama bopp, waaye bu ko wax kenn. Ah, mu ne ko du ma ko wax kenn. Mu xëccaat ko ne ko ma dolli la bégal, sa baay dina doon xalifa, ay sëtu baayam dina doon xalifa, bu ko wax kenn. Nabi dal leen ndeysaan fopp dem, xam nga góor ak kersam. Moom la moo ko ay sëtu nag seen néeg mënoon nañoo waxante te duñu fekkente, ndax dafa ñëwoon nawle seeni wujj, comme xuree si yëtt la ñu woon. Alors seen baay di xuree si yu gis nga seen papa ya nekk ay kii, te ne bi amoon na 11 femmes, ñii dafa xare jàppaleen, ñii mu jàpp seen baay, waaye ñoom juddu lañu comme nabi mënu ñoo bokk. Ba tax na ñoom ñaar ñoom rek ñoo këbine woon, ñoo kii woon, collaborante woon. Mu daal di ko fëgg, ay surtout dal di yëkkati boppam, mu ne ko ki nu lakkaloon ci sunu góor gi, fexe naa ba góor gi liquidé ko. Ah waaw, araamal na ko boppam. Xam nga Yàlla ci suñu borom ci ko tuy ne ko maa la laaw laka tabtaqi yaa ayyuhan nabi maa ahala laahu laka lima tuharrimu maa ahala laahu laka. Lu tax ngay aaye sa bopp lu la Yàlla daganal? Man maa la daganal ndaw si, pourquoi nga di ko aaye sa bopp? Ah, tabtaqi mardaata azwaajika, da nga bëgg lu ne sa jabar, bëgg lu ne sa jabar tax nga fekk lu mën a daganal nga di ko aaye. Mu wax la nag ne wa isa sarra, ba nga xamee ne déy na nabi yu Mustafa ila baadi aswaajihi ci afsatu adi seen secret yi, aaye naa ndaw sama bopp ñoom ñaar. Mu nettali ko nabi ne ko yow kat li ma la waxoon wax nga ko. Ah, mu ne ko ku la wax ne maa ko wax, Yàlla ne ko su la laajee ku la wax ne maa ko wax, ne ko maa ko wax lu ma mënul. Ah, soof na torop, soof nañu torop. Yàlla mer na ci de, ne ko da nga góor rek, waaye boo leen fase woon tey ma may leen ay jabar. Esara booñ te laxu na an yubadilu aswaajan, ñoo xam ne ñoo leen di gën foofu, ay cooma rek nga yor. Boo leen fase woon tey ñoom ñëpp ma may leen tey ay jabar yoo xam ne muslimaatin dañuy doon pire, moominaatin pire, xaanitaatin pire, taayibatin pire la ñuy doon, saayixatin la ñuy doon, te ñi ci ëpp ñëpp sëy nañu door a ñëw, te dinaa la ko defal bi yoon ab taaran ay jànq. Ah, ñoom sëy leen war, seen goro dafa fiir sa bari doole de. Yàlla seen goro ku am goro bu toll ni moom, Yàlla kat war ngaa def sa jëkkër. Dañ leen doon fuutar à la poste ñoom ñëpp. Waaw, te doon naa seetlu ko nga xam ne moom bi yeddi yi nekk na ci tasrifaatam mulku nguur mooy Yàlla, huwa xadir wa ala kulli shay'in qadir. La si mooy ka nga xam ne xalaqa bind na mawta addina wal ayaata ak alaxira. Mawta bi addina la, wal ayaata ak alaxira. Maariyatu Xibti moo jur Ibrahima. Da ngaa seet si yooyu ba xam naa wa kulluhum waladu wa kulluhum naka la ko wooyee, naka la ko Maodo wooyee, marusati baldatin marusatil arami. Ibrahima daal Medina la juddoo, Medina la juddoo, yëf yi Medina la xewee.
Doomi nabi Ibrahima moo ci juddoo Medina. Taarim Medina la wàcc. Seetal bopp Taarim, suuratu lam la la wax. Mu ngo Medina la, Medina la, fa la Ibrahima juddoo, Medina la. Moo bind almawta àddina wal ayaat ak dund. Li tax Yàlla jëkk a tudd dee balaa ngaa dund dee, balaa ngaa dund piir dee, parce que lii nu ne du dund. Dund mooy ajana, mooy alaxira. Donc balaa nga ko defi dee, moo tax mu jëkk a tudd dee. Def naa ko léeg-léekum ngeen mënatu leen ba xam ayukum kan ci yéen ahsanu mooy gën a rafetal amalam jëf. Woowu moom Yàlla asisu ajuna la xafaru ji daji jéggal. La fi mooy ka nga xam ne xalaqa bi na sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan yi te baa xam ñu tegle benn sutul morom ma. Maa taraa yow muy kontor gisula min tafawutin ci sutante fi xalqi rahmaani ci tegle Yàlla bi. Ñaari mbàjj rek boo ko sàngoo benn bi feeñ. Maa tegle juróom-ñaari asamaan benn feeñu. Farja dellool basara sa gis téenal yow muy kontor altara ndax di nga gis min futóorin ci xotteeku xotteeku bu ñu daa ci asamaan. Su nar jaa dellowaatal basara sa xool bi, xoolal xoolaatal xoolal karratayni ay yoon yoon loo xool xool yan xalibu di nga ñett albasaru gis ba ilayka jëme ki sa bopp xaaseen di aji ruus ndax doo am lu wax. Wa huwa aziz. Wala xad say naa rafetal nañu sama dunya bi ma sabi ci bidéew wa jaal naa ñu def bidéew yu rujoo man muy jëm waaye di shayatin. Waxtar daa dencal nañu lahum ñe leen azaba sair mbugalam sair. Wali la si ne ñel na ñi nga xam ne kafaroo wedd nañu bi rabbihim seen borom azabu jaanama mbugalam jaanama wa bisa bon na masiru. Isaa ulxu jamono bu ñu sànnee fiha ci biir safara sami'u di nga dégg sa iiqan ay xaacu laa ñeel jaanama ngir yàkkamti ñeneen. Luy yémoom jaanama te fuuru mu ngay bax tàkkaa di jegeñ na tama yësi di xotteeku minal xay si ngir meram yàkkamti ku ko jox yéefa. Kono maa xëy jëpp jamono bu ñu sànnee fi ay ci biir jaanama fa jur moo saalum laaj mbooloo ma xasantu abaka ne gi safara laaju torox ne xanaa alam yàttikum dikkalu leen woon ci nit addina na sirun aji waare. Xaaloo ñu na bàlle ah kañ xat jaanaa dikkalu na na sirun aji waare, waaye nag fa kat dëpp naan fen loo ko waxul naanu ne ko man na fa la wàcc wallaahu Yàlla min si in ci dara in antum déet yéen yonent yi ila fi dalaalin kabir. Loolu lañ leen tontu woon. Ah malaaka yi neen yéen a ko def. Law kunnaa ñu tontuwaat ne law kunnaa suñu nekkoon ci àddina nas ma o di dégg lanu yonente yi santoon aw na xilu wala ñu xalaat ba xam ne Yàlla kenn la, kon tey jii maa kunnaa duñu nekk fi asaabi sayir ci mbugalam sayir. C'est trop tard. Fa tarafoo ñu connaître foofa ñu door a connaître bi sunno bi ci seen bàkkaar bi seen biim ci seen bàkkaar fa suqan toroxtale asabi sayir ñeel na asabi sayir. Ina la Sénégal yi nga xam ne yax na ragal nañu rabboom seen borom bil xabi ci fàddu loolu ñu ne maxfiratun njéggal wa ajrun ak yool kabirun. Wa asiru wax leen ndànk nu ngeen déyante yéen nit ñi xawlukum seen wax aw wala ngeen yëkkati seen baat ba mu kawe bii ci seen wax yépp a yem. Innahu ki leen di réglé alimun xam na bi saati sudur li ci dënnatu lam yi waxu ko waxuma lu ñu déyante mbaa lu ñu wax ci ko. Su melul woon noonu am yu ko rëcc, su melul woon noonu am yu ko rëcc te mooy fay. Alaa yaalamu waru na xam man xalaqa la mu bind ka bind la mu bind. Ku bind doo xam ne nga binday lan maa bind nit. Kon su ma nee xam naa li mu wax ak li mu waxul ak li mu wax nànk nga war ko gëm. Wa moom latifu ku bari ñëwante la ci xam-xam, xabiiru ku denc kumtu la. La ñoo dàq bokk war nañoo dàqal xam-xam ci ki bind ba noppi la mu bind. Diba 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 jërëjëf. Woo moom Yàlla si mooy bër ma nga xam ne ñu ngi ci mulki jaala defal na lakum ñe leen naan na suuf sa loolal mu lu ñu tàggat. Suuf dañ ko tàggat, su tàngoon jiir kenn du ci dox ak say tànk, bu taxoon ko dox daanu, bu doon baj bajit noonu. Maa.
Aka tàggat mu ne tekk fam soo waaxu leen fi manaakibihaa ci mbagg yi ak wet gi fu leen neex, côté bu ne jaare leen ko. Mu ngi ne tem ukulu bay leen te lekk min rizqihi ci li mu leen saxalal. Na nga wóor nag wa nusuuru seen dekkit ilay ci suuf lay nekk. A amintu bi taxqiqi amsatayni wa taf'ili thaniyati wa idxaali alifi baynahuma wa bayna al uxra wa tarkuhu wa ibdaaluhu alifan. Am na ñeenti jàngin. A amintum noonu mu bindu. A amintum. Ma ne am na ñeenti jàngin, ñaari lif yooyu toppante laay wax. Bi taxfifil amsatayni, benn bu ci nekk nga oyofal ko nga ne a amintum, a amintum. Wa taf'ili zaniyati, wala nga ne a amintum, nga dëgëral bu jëkk bi oyofal bu diisim bi. Wa idxaali liifin baynahuma, wala diggante ñaari am liif yooyu nga dugal fi geneen liif nga ne a amintum. Wa tarkahu, bañ ko ci dugal mën naa nekk. Wa ibdaaluha alifan, nga bañ ci dugal te fab bu deesim bi soppi ko liif mu bañ a doon tikkante, nga ne amintum. Man fi samaa yi, koo xam ne dooleem ak sañ-sañam daf la tiim, nga ronu ko di ko tooñ. Dal na xel an yaxsifa mu wëlbatikum bikum ci yéen larda suuf fay sa yi am te lu ñu fekk tumuuru muy battar ci ko yéen jëm ci suuf yi juróom-ñaar. Déedéet. Am amintum man fi samaa yi, war ngeen a wóolu koo xam ne dooleem a ngi leen tiim, an yursila mu sànni aleykum ci asiban ay xeer. Asamaan ngi fees dell ci xeer, ay daan na fi nekk di malaaka du ñu moy, ngeen ronu ko di ma tooñ. Óor na, óor na, óorul di te bu ma noon tiir rek xeer yi dal. Suuf itam noonu, mën naa leen a jaari suuf na ko wan na gaa yi mu wan na leen, mën naa leen a bàyyi ngeen tax suuf, mën a ba asamaan tiir leen xeer yi dal, ngeen ni ci diggante boobu di ma tooñ. Fa sa taala moo ne xel seet naa xam ñooy tooñ kay fa nasiiri naka mu jóg ku ñu waar mu bañ. Wala xar ka soobee dina la Sénégal yi nga xam ne min qabli ñoo fi jiitu woon, fa kay fa kaana nakiiri naka duma yemel. Awalam yaraw xooluñu ila tayri jëm ci picc yi fawqahum ci kaw jëmm ji saafaatin, ñu di way tàllal seeni mbagg, wa yaqbitna di ko bank di ko tàllal te duñu daan. Xam ngeen ne maa si ko wun na kenn téyewu leen ila rahmaan innahu yàlla basirun bi kulli shay. Aman hada alladi solol ma kan moo di ki nga xam ne huwa moom jundun am na doole yi ndimbal lakum ñeel leen, yansurkum loo xam ne dañ leen dimbali min dooni rahmaani ci dumay yàlla. Kan la? Waay waay waay, inal kaafiruuna yéefar yi nekk nu ci ilaa fi quroon dara ci o. Aman sa alladi ana kan yarsuqukum moo leen di wërsëgal inam sakka ndéem téye na yàlla risqahu wërsëgam kan la ju nuur leen fi utuwin ci riilu wa nufuurin ak daw sori dëgg. Afaman yem si koo xam ne mukki ban da ngay dox dëpp sa kanam aadaa yaa gën a jub aman yem si wala ka nga xam ne day dox sa wi yéen jub taxaw. Yàlla ne kii fa boppam jëme suuf fa loxo yi di ci jéem a dox tànk yi jëm kaw moo ki polome di dox ci tànkam ku war a mën a gën a gaaw ab dox ak ku war a gën a mën a xam fu mu jublu xanaa ki taxaw. Woo moom yàlla si mooy ka nga xam ne an saakum sos na leen wa jaala mu defal lakum ñe leen sab a dégg wala saara gis wala fi sa xol xali la néew na maa taskuruna li ngeen di waaru. Xul wax leen ne wala si sara ëkkum moo leen bind fi laa di ci suuf wa tuusuroon def na fa nga ilay jëm ci moom wa yaqul danañ wax naan maa te asal wa du kañ la déwél bi in kuntum sadiqina. Xul na leen inama ilmu xam kañ lay ñëw indallahi yàlla xam wa inama ana man nasirun aji xuppalaa mubin. Falama raa'u ba ñu gisee bés penc sulfatan mu di aji engagé ci jegeñ si at danañuy kukk keroog wu jëwul la seen kafaro xaar kanam ñi nga xam ne dañu weddi woon. Waxiila dañuy wax naan xaasaa lii kat la si mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ñu tad'uuna di ñu ko ragalloo te mooy dekki. Qul araytum solo leen ma in ahlakani ya ndéem rey na ma laawu yàlla man Muhammad waan maa yi ak jullit yi Aw rahimana wala mu yërëm nu bañ maa bugal. Ma ne bu loolu xewoon yéen fu ngeen di jaar fa mucc, fu mën a jiiru ana kana mën a musal kéefir yéen sefar yi min azabin alim. Xul huwa rahmaanu, mooy Yàlla, amanna dëggal nañu bii ci moom, wa tawakkal naa tawakkil nañu ale ci moom. Fa sa taalamoona xel seet naa xam man ka nga xam ne fi huwa moom fi dalal mubin. Araytum solo leen in asbaxa su ngeen xëyandoo woon rek maa akum ndox mi ci kaw suuf, teen yeeg robinet yépp ngeen xëy xawaan ma wowandoo, fa man yaatikum ban buura leen mën a indil bi maa in ci ndox ma inin mu ngeen di dimbandikooti kenn. Robinet yi wow, kan na leen di indi ndox mu ngeen di dimbandikoo? Mës nañ koo jàng aaye bi ci nit ku furtaak ne bu ngeen xëyoon ndox mi ñiis, robinet yi ngacc ak teen yi ak déeg yi, ku leen di indi ndox? Mu ne xanaa peel ak pikk. Mu ne peel ak pikk. Yow mu naan peel ak pikk rek ndoxam bëtam wow koŋ musil wax musil ma xam ndekete bi ñuy wax ndox yi sax ndoxam bët ci lañ ko boole. Moom yëgul woon ne ndoxam bët ci la, ndoxam bët peel ak pikk mën na kaa génne. Peel ak pikk mën na la génne ndoxam bët bi. Fa man yaatikum bi maayin mahinin, fu ngeen gétti jëlee ndox mu ngeen di dimbandikoo? Mu ne peel yaa ngi fi pikk yi, Yàlla wowal loxom bëtam musil maxa. Aleykum salaam wa rahmatullah. Amiin Njaay, Yàlla nangu jaay rasul, jaay rasul. Mulki defe naa ni baatu rahmaani ak baatu rahmaani yi ci Yaasin a yem. Mulki moo dalee ci bopp bi di ko jàng fu rahmaani nekk nga bank sa baaraam ba mu àgg, nga dem jàng Yaasin fu rahmaani nekk nga bank sa baaraam ba mu àgg. Ñoo yim lim. Borom téere yi ne nañu boo amee soxla su rëy ak yitte nga jàpp li ñaari rakka nga jànga mulki rahmaani boo àgg bank sa baaraam, rahmaani boo àgg bank sa baaraam ba rahmaani yi jeex, nga songa Yaasin, rahmaani boo àgg tàllal baaraam, rahmaani boo àgg tàllal baaraam ba rahmaani yi jeex, sa baaraam yëpp tàllalu, nga ñaan sa aajo, Yàlla dina ko faj. Bay na waaw, waaw, dafa mel ni sax bu nekk ñeenti rahmaan rek la. Nuun araf la, am na ñu ne mooy jën wi enu suufi juróom-ñaar. Wal xalam yi giñ naa ca borom xalimba ga ca lawil mahfuus, wa maa yasturoon ak lu mu bind, lu ma giñ maa anta deet yow Muhammad bi majnoonin di ku ñuy war a askane jinne bi ni'mati rabbika ngir xéewalu lislaam liimaan nubuwa gi la Yàlla jox. Déedéet, wa innaka yow mii, wa inna laka ñeel na la ajran pay xayran mamnuunin gu dul log, wa innaka naka yow la ala xuluqin yaa ngi ci diine xasimin ju jënëree ci diine ji, la ala xuluqin aji kowe ji jikko nga, jikko kowe goo xam ne azimin yaa gën a rafet ñëpp jikko. Fa sa tubsiru xel seet nañu, xel seet nga, xel seet nañu laa won ba nga gis, wu yubsiroona ñoom it dinañ leen won ba ñu gis, su ko defee dinañu xam ba ayyukum kan ci yow wala ñoom mafsoona mooy ku dof. Ina rabbaka naka sa borom moom a'lamu xam na man dala réer na an sabili wala si yoonu jub, woo moom ahlamu xam na bil muhtadina ci way jub ñi. Falaa tuti bul topp mukattibiina way fen ñi, wa doo ngeeju nañu law tudd inu donte nooyoon nga fa yut inu nañu dalaloo ci sa kaw. Bul oyof de, boo doon oyof ni dina tàppaas siif la. Wala tuti bul topp kula xalaafin bépp aji bayaa ba bari xaakoon ngi ñu fen, ma yéenin di daa ji xeebu, ma amaasin kuy ayibal nawleem ci cëram, ma saa in koo xam ne Métier yëpp mooy dox bi namimin ci rambaaj. Manaahin koo xam ne tere xaakoon la lil xayri ci def lu baax, mu tëddin koy tooñkat, azimin ji daa ji bàkkaar bàkkaar, xottalin koo xam ne toogukaayam toogukaay bu rëy la. Bara saalika ginnaaw meloom yii di juróom ñett yépp seeni min doomi njaaloo la. Ngir nekk na saa maa leen di borom aleel wa banni nag doom yu bari tax ne isaa tutle bu ñu jàngee ale yi ci itam ayatuna alquran xaala mu ne asatirul awalina feni mag ñu jëkk ñi rek la. Walid ibnu Muxirsa suna sumahu dina mandargaal alal xurtumi ci kaw nuuru bakkanam, dinaa ci def belisir bu badaree. Inaa nun yàlla balaw naa am na tunaa waa Màkk kama balaw naa nekk nu balaw bal na sooban azaba janati xale ya doon noon seen tool ci seen baay bu baax ba ci sëq sama ba jox wéetee di giñ naan laysra mun nahaa ren dinañu góob tool bi musbihiina di woy njëlu wala yastasnuuna te waxuñu inchaa allahu. Moo taxit fa taafa ruur aleha nangul ko taayifun ajut ruur min rabbika tukkee ci borom bi sàkk laaw naa xel. Waxum te ñëw naa yi mën a ñu di way nelaw faas baa te xëy tool ba kës zarimi dina loog lëndëm ak guddi fasanaa daw ñu ngay ootante nag musbihiina di way njëlu naan unuxudu jazakallahu naa xayra xëy leen ala arsikum jëm ca tool ya in kuntum saarimiina ndéem kon dagu ngeen ci góob tey jazakallahu xayra. Boobu ñoom yataxaafatuuna ñu ngay yoot naan laa yadxuluuna du ànd ak ñoom ba dugg ci tool bi al yawma aleykum miskin wa qad daw ñu nga dogu ñu nga njëlu ala xardin ànd ak xër ci tere xaadiriina di yaakaar ak mën a sottal seen xër googa ci tere. Xanaa ñu di way jot ne mën nañoo tere. Falammaa ra'awhaa baa ñàkk ci tool ba fekk mu ñuul ko xaalu ñu gaaw naa ina la daaloona dañu réer fii du tool bi baal kese gën a ëpp xam-xam ne ah kañ nanu marumoona dañu ruural. Xaala daal di wax aw sa tëgum ka ci gënoon pexe te doon leen tere naan leen alam aqul waxumoon lakum ne leen la loo tusabbixuuna tere woon ngeen wax bu neexee yàlla. Xaalu ñu waxandoo ne subhaana rabbina tudd na sellu sellu borom inna kunna salimina. Fa aqbala dal di jublu jazakallahu na xayra baadahum ñenn ñi yatalaawumuuna di yedd ala baadin. Xaalu ñu naan yaa waylanaa oo leen sunu alakane inna kunna taxiina nekkoon nañu di way beew. Xeese rabbuna amaana borom an yubadilna mu remplacé nu xayran lu gën min ha ca tool bi inna naka nun raaxibuuna way xemam lañu ila rabbina jëm ci sunu borom. Kasaalika nii ma la ko waxe asaabu mooy dumay addina waaye wala asaabul axirati dumay alaxira akbaru mu ëpp law kaanu ya'lamuun. Inna lil muttaqiina ñeel nañu ragal yàlla jannaati na'iimi inda rabbihim. Da ngeen bëgg afa najalu ma def muslimiina jullit nii kal mujrimiina ni ki yëfar yi du ma ko def di maa lakum kayfa tahkumuuna da ngeen mën a atte atte bu ñaaw boobu. Am lakum wala da leen ñeel kitaabun téere bu ñu wàcc te darusoon na ngeen jàng fii ci téere bi ne inna lakum ñeel na leen la maa taxayyaroona lu ngeen taamu. Am lakum wala da leen ñeel aymaanun kóllëre baali xatun yu di ñu dëggalal alaynaa sama diggante ak yéen illaa yawmal qiyaamati ne inna lakum ñeel leen la maa tahkumuuna lu ngeen taamu. Salhum laaj leen ayyuhum kan ci ñoom sayyimun moom mën a gàddu bisaalika ci wax boobule. Am lahum wala ñeel leen surakaaw ay bokkaale fal yaatoo nañu indi bi surakaa yi seen yàlla in kaanu sadiqina. Yow ma bés boo xam ne yu kasifu def na ok am saaxin ci yeel bésa bokk yeel nag mooy bés bu arab di tudde bés bu rëy